Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni ñu koy faral di defee saa su ne seen jotaay ci wàllum xam-xam, ci wàllum ñaan asraar, waaye itam ci wàllum paj ngir askan wi rek mën a daal di jariñu. Tey mbokk yi, mu mel ni dootuñu leen ko présenté. Tey ñu ngi dellusiwaat fii en face di si Mame Limamou Laye, fekk si fi jëmm ju baax ju sell jile di El Hadji Modou Cissé, di ñaan Allahu bur subhanahu wa taala doole ko kàttanal. Tey mu fas yéene ànd ak ñun tey seen rubrique bu am solo bile. El Hadji Modou Cissé, balaa ñoo def dara rek, ñoo ngi lay delloowaat kaddu gi di la asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu. Auzu billahi min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwata illa billahi aliyil asim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli. Alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanaka la xilma lana illa ma allamtana. Alhamdulilah. Mouhamadul Amin Muntaxa, nu ngi lay delloo nuyoo, di nuyu équipe bi nga àndal yëpp, di si jiital kilifa gi muy Babacar Ndiaye Soda, di ñaanal ñëpp ñoo xam ne nu ngi yëngatu si info réew mi, Yàlla yokk si kër ga naataange xéewal. Du nuyu it fépp foo xam ne kàddu àgg na fa, di leen siyaara, di leen ñaanal, waaye di sàkku seen ñaan. Alhamdulilah, comme nanu aadawoo di koy wax it, di yéene fépp foo xam ne kàddu àgg na fa rek, nu yónnee xaddiya way jullit yépp yi nga xam ne na nga bar sàq, Yàlla beesal seen yërmande, Yàlla yokk leen a yërëm. Fa tabarakallah, di ñaanal jullit àddina bi yépp, ku si nekk lépp luy sa itte te muy lu Yàlla gërëm, Yàlla bette lay xéewal ba nga mën koy matal. Mahamadul Amin di ki nuyu tey siyaara, tey sàkku ñaanu suñuy kilifay diine. Gannaaw ba nu lay ñaanalee Yàlla di yokk di guddal seeni fan lool, waaye di yokk di wéral seeni cër. Fa tabarakallah, loolu moo nekk nuyoo bi, Mahamadul Amin.
Jërëjëf El Hadji Modou Cissé, yaakaar naa ci nuyoo yu sell yi, tabarkàlla. El Hadji Modou Cissé, tey mu mel nii yàgg ngaa dugg ak ñun ci ay bunt yu am solo, rawatina tey ñu ubbi ci bunt bi nga xam ne mooy Allahu Muhammad. Allahu Muhammad, sëriñ El Hadji Modou Cissé, bëggoon nañu xam tamit bunt boobu njariñ bi. Tey itam mu nekk loo xam ne lu yitteel askan wi tey bañ ma yebale itam mu ne naa ubbeeg yow tey ci jotaay boobu. Allahu Muhammad boobu bëgg nañ tey ñu waxtaan ci.
Fa tabarakallah, loolooy biir, loolooy bitti, looloo feeñ, looloo nëbbu, loolooy àddina, loolooy àllaaxira. Ndax lépp jullit wala lépp àddina wala lépp loo gis rek si darajatu, si darajay Allah lay dox. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di xayrul xalq, fa tabarakallah, di habibullah. Kon bu nu nee Allah Muhammad, képp kuy julli rek war nga am gëstu, waaye war nga xam dara loo xam ne bi fa tabarakallah dina lay dimbale si booy sàkku si borom bi, nga def tawakkul si moom, waaye def tawassul tamit si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kii kuy faral di dégg, da ngay dégg nuy wax samaan yel xuruf. Mu mel ni ki bu ne samaan yel xuruf mooy baat yoo xam ne juróom-ñett la. Mu mel ni boo seetee Allah day doon juróom-ñetti araf, Muhammad day nekk ñeenti araf, Muhammad day nekk ñeenti araf. Soo ko boolee nag muy juróom-ñett. Te li may wax rek, ñaan du àgg mukk mukk mukk. Fa tabarakallah, nan la koy mën a misaalee rek, soo lettre du àgg mukk te jaarul poste. Te fa tabarakallah, mën nga ne poste baay borom bi, waaye tampon bi wala adresse bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolay waral nu ne lépp looy ñaan rek, boo ko tàmbalee si gannaaw ba nga tuddee Yàlla, nga julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo jeexlee tamit nga julliwaat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi day wax ne la nekk si diggante ba, te mooy la nekk si diggante tàmbali ba ak jeexantal ba, rus naa gàntu la ne si diggante bi. Kon fa tabarakallah, nan yokk di barkeelu si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallah, lafsu Allah moom la ñuy wax ismu saat, mooy tur ba nga xam ne day jëmmal borom bi jalla jalaaluhu. Ndax borom beneen addis wax nañu lillahi tis'a wa tis'una asma miatan, 100 bu manqué benn tur moo feeñ si turu Yàlla yi nu xam. Fa tabarakallah, tur yépp nag day melal borom bi jalla jalaaluhu, waaye lafsu Allah nu ne moom la ñuy wax ismu saat. Mu mel ni ki boo nee Allah Muhammad, moom la ñuy wax samaniyal xuruf. Ki nga xam ne bii daf koy fa tabarakallah daf ko bëgg a boole, mën na koo bindee am laxa lama hudu. Soo seetee Allah Muhammad la ba tey.
Muy mbir mu doy waar, muy mbir mu xam ne da nga duggalante turu Yàlla ak turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii soo ko seetee da lay jox 158, da lay jox 158. 158 bi mooy tolloog iyyaka nahbudu bi nekk si fatihatul kitab. Li ñu wax ne chiffre lépp secret la. Iyyaka nahbudu soo ko peesee peesee allahu Muhammad mooy tolloo. Fa tabarakallah, li muy secret bu rëy rëy rëy, Mouhamadul Amin. Mu mel ni ki nga xam ne dana koy def li mu 158, lépp lu mu sadogu si kattanu Yàlla, si kattanu Yàlla, Yàlla mën na koy may loola. Ki nga xam ne bi dafa am aajo it, lan koy waxee mu bëgg mu doon aajo ak nu mu mën a toll rek, ndax nee naa aajo ñaar la: la ngay ñoddi bëgg mu jàppandi ak la ngay dàq bëgg suñu Borom fanqal la ko. Lu mu si man doon nag, deexante ko ki nga xam ne bi fa tabarakallah mooy lépp te mooy Borom bi jalla jalaaluhu. Na ma koy waxee, ñaanin dafay am solo. Te suñu Borom bi am na ñaanin yoo xam ne bi fa tabarakallah soo fa jaaree rek dana la rus a gantal. Mu mel ni ki am laxa la ma xudd mooy tolloog allahu Muhammad. Lafsu allah yi mooy chiffre yi nga xam ne bi yëpp dafa tolloog allah. Xam nga allah 66 la, Muhammad 92. Léegi al kii da ngay def 66 yi, da nga koy def si fatihatul kitab, 92 yi nga def ko si salatul fatiha. Waaye da ngay bind talsam bi comme nii ma ko bindee, ñaari miim yi, miimu Muhammad bu njëkk bi. Gannaaw bi nga defee allah ba nga defee alif muy benn, nga def benn fatihatul kitab, miim moo si topp, nga def 40 salatul fatiha. Afalo nag da ngay bind sa tur si miim bu njëkk bi, bind aajo ba si miimu ñaareel bi. Lii képp koo xam ne am nga soxla nga bëgg suñu Borom fajal la ko, fa tabarakallah nga def si tawassul. La ñuy wax joni joni la, yoon bu rëy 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 la si am la xalma xudu. Mim bi nga def ko, nga def 40 salatul fatiha. Soo paree première laamu allah bi nga def fatiha tul kitab 30, xalonk bi day peese 8, nga def ko si salatul fatiha. Laamu ñaareelu allah nga def 30 fatihatul kitab, miimu ñaareelu Muhammad bi nga def ko 40 si salatul fatihi. Nga def xaalonk allah bi 5 la, nga def ko si fatihatul kitab, del nga def ko 4 si salatul fatiha. Mu mel ni ki soo paree am nga 66 fatihatul kitab, am 92 si salatul fatiha. Lépp luy aajo rek fa tabarakallah nga dogg si deexante ko Borom bi si xudratoom ak iraadaam ak si leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ ne lépp loo si dogg si kàttanu Yàlla, Yàlla dana la ko fajal. Mu mel ni ki fa tabarakallah Mahamadul Amin, ba tey si ki nga xam ne dafa am aajo mu bëgg suñu Borom fajal ko ko, mu def mu wéet, fa tabarakallah ja def fatihatul kitab. Fatiha juróom-ñaari ayat la, aaya bu mu def mu jàng ko 92, comme mu def alhamdulillahi rabbil alamin 92. Su paree day def am laxla ma xudd wala ya allah ya Muhammad, mu def ko 158. Fa tabarakallah mu def arrahmani rahim 92. Su paree mu def ya allah ya Muhammad 92. Fa tabarakallah noonu la koy defee ba juróom-ñaari ayat yi jeex. Mu mel ni kii saar bu nekk si fatiha, aaya bu nekk si fatiha jàng na ko 70. Nu baal ma, 70 lay def alhamdulilahi rabbil alamin, def 158 ya allah ya Muhammad, arrahmani rahim 70, ya allah ya Muhammad mu def ko 158, muy limu allahu Muhammad mooy tolloog 158. Fa tabarakallah loolu yi dañ ne lépp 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 luy aajo fa tabarakallah soo si dexanteeg Borom bi si kattanu Yàlla, si barke qudratoog irada allah ak si leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bépp soxla boo sa dogu si kàttanu Yàlla, Yàlla dana la ko defal. Ki nga xam ne bi Mahamadul Amin am na barab te nu ne tooke daf fa nekk, ndax waykatu arab nee na waddanna illah ismu nabi bi isnihi is qaala fil asani mul asinu ashad. Fa tabarakallah saa yoo déggee ashadoon laa ilaha illallah, lan moo say tegee? Kon fa tabarakallah kon tegtal la si ne allahu Muhammad bi illaa yawmi yubxasun.
Foo déggee turu Yàlla, toftal nañ fa turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy yoon bu am solo si ki nga xam ne bii fa tabarakallah day ut mahaba ak mawadda si diggam ak njabootam. Waaye muy tur boo xam ne bii day leeral xol, day tax xelel jub. Lii ñuy wax samaniyal xuruf am laxala ma xuddu, bindal ko sa njaboot juróom-ñeenti yoon di ko koy nàndal. Yàlla day raxas xolam ba lenn safaan du sa nekk. Te dinaa di wax toujours na njaboot gi nañ si jiitu ba seen xol leer. Fa tabarakallah, mu mel ni ki laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Dinaa di wax ne bépp barab boo njortu ne dana koo tooke, danay am suuf wala tool wala moo xam. Fa tabarakallah, demal nga gas ba loo xam ne toll naa genn wàllu mètre, nga jàng fatihatul kitab, boo àggee ba si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga def laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, nga def ko 12 000 fois. Fa tabarakallah, soo paree nga ëf sa pax ba suul. Loolu xaddi Yàlla naa ko àddina bépp. Fa tabarakallah, su dee tàmbale wu la woon te danay am yenn saa yi, Mouhamadul Amin, nit fondement leneen tegee sa jafe. Maa ngi koy may ñëpp. Fa tabarakallah, képp ku ko def, barab boobu Yàlla dana fa def naataange. Yàlla yi dana la yombalal xéewal goo xam ne bi fa tabarakallah dina mën a mat. Te lépp lépp lu fa nekkoon si tooke, fa tabarakallah, loola day randatu, Mouhamadul Amin.
Am na solo. Jërëjëf El Hadji Modou Cissé, tabarkalla ci Allahu Muhammadu. Mbokk yi, mu nekk njariñ gu am am solo. Gis ngeen jotaay Wadduha, saa su ne itam noonu lañ koy doxalee, mu nekk loo xam ne bari njariñ lool, waaye tamit di ci dimbalanteeg jaamu Yàlla yi, mu nekk loo xam ne am na solo. El Hadji Modou Cissé, balaa maa jug foofu, mu nekk loo xam ni tey dafa jotaay bi dafa yaatu lool. Allahu Muhammadu, mu mel ni am na ci xista ci jaaro bi nga xam ni mënoon nañu bind Muhammadu, waaye Allahu bi tampon Allahu bi faw mu ñëw. Waaw, muy jaaro gi nga xam ne ci xista ci jamono nekk na loo xamante ni tam turu Allahu moo ngi fa, Muhammad moo ngi fa, waaye tamit Allahu bi dafay nekk saa su ne dañuy gis ni da koy accompagner.
Di foo nekk, macha Allah, Yàlla na Yàlla may ñëpp secret Allahu Muhammad te Yàlla barkele leen ko, ndax macha Allah moom dafa am lu nu si xam. Te Olof danay wax ne bala ngay jaay na nga xewlu ba pare.
Nga jaay xalaax lekk.
Waaw, na nga lekk ba pare. Tey danañ nan di wax ne ku mënul bàyyi leen ma. Kon boo waxee doo war a man bàyyi leen ko. Tegtal la si ne kon macha Allah lu nu barkeelu la te lu nu xam la sa nekk la it. Ndax la ma waxoon si début bi rek, amul lenn loo xam ne lenn leer te du doxee si leeru Allah Muhammad. Kon tey bu Wadduha barkeeloo si loolu, ndax barkeelu la rek. Ndax billahi la si laa ilaaha illa huwa, tal sama nga si boo xam ne macha Allah kenn du ko liggéey juróom-ñeenti fan génn te macha Allah te yëgoo sa bopp. Fa tabarakallah, am laxala mu xudd bii ma wax it, macha Allah, baraa na ñoo xam ne may naa leen secret ba nu def ko jaaro. Te mooy bind ko nii, bind seen tur si mi bu njëkk ba mii mu ñaareel bi nu bind sa moo xam bu dee yëkkatiku, su dee daraja, su dee fa tabarakallah lépp loo xam ne moom lan yéene rek nu def ko si beneen mim ba, jël tur ba nag muy seen tur. Fa tabarakallah, 158 nu def naa du yàqal kenn ittee. Ku mu sobit mën nga ko, am na yeneen i yoon mën nga ko dar bu si neuf, dana am li mu bu mu la jox. Waaye loolu day fekk ki nga xam ne yàgg na koy def riyaada. Mais daal fa tabarakallah, la ma waxoon rek, Allah Muhammad, loolooy àddina, mooy àllaxira. Fa tabarakallah, ba tey si faj ak aajo ba léegi, lafsu Allah fa tabarakallah def ko junni yoon. Saa képp koo xam ne bi yaa ngi njàqare boo xam ne bi fa tabarakallah ëpp na sa bopp, wéetal fenn rek nga yor sa kurus, def yaa Allah junni yoon. Fa tabarakallah, su yombee nga jàngale ñetti suratu Yaasin, deexanteeg sa borom. Ndax macha Allah moo nu gën a jege sunuy bu ma xol. Nekkul ji ittikat yow rek laa si yaakaar. Ndax yow la fa tabarakallah yaay def, yaay dindi, yaa man. Deexanteeg moom la ngay deexanteeg moom, def tawassul, def tabarruk si tur boobu, fa tabarakallah Yàlla dana la si woon lu kawe sa njort. Loolu daal dan doon gën a xiirtal nit ñi rek, nu gën koy gëstu, nu gën koy bëgg it, waaye nu gën a xam ne leeru àddina ak àllaaxira yëpp day dox si am laxala ma xuddu Allahu Muhammad.
Alhamdulilah. El Hadj Modou Cissé, muy lu am solo. Bëgg naa tamit ñu dugg, ndax buñ ko waxee saa su ne ñun njaboot gi dañuy gis nu saa su ne itam daf la yitteel lool. Wàllu njaboot gi gis nañ ci kaaraange li nga jot a wax ci li nga xamante ni tam lii nga xam ne tey ku ko nandal sa njaboot, tabarkalla, njariñ gi da ciy daal di am lool. Waaye gis nañ jamono ji tamit mu nekk loo xam ni xëy na jamono ji doy na waar. Xëy na ñu ci bëree bëri nañu war a taxawoo njaboot gi, xëy na du ñu ne ñàkk jot la wala ñàkk xam la. Loolu ngir kaaraange njaboot gi nga xamante ni tam Du mën a jug rek bañ a dal seen kaw nga ngir mën leen bañ a yàqal. Loolu tamit ndax Allahu Muhammadu bi kii dëgg-dëgg saa su ne am na ñoo xam ne xëy na seen njàng sorewul lool, am nañ jafe-jafe googu, loolu ni dégtal ñoom.
Wallahi wallahi, Mahamadul Amin, na ma doon wax rek, leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dënn bu mu nekk rek leer rek fay nekk. Yàgg naa koy maye ndax macha Allah bari na ñu may tuddee xaritu njaboot gi, ndax dañoo bëgg njaboot gépp jub, fa tabarakallah. Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, yàgg naa ko maye. Muhammad Rasulullah bind ko 35, Ahmad Rasulullah nga bind ko 35. Loolu Mahamadul Amin, 35 plus 35 daf lay jox 70. 70 mooy lay jox kun bay na kaaf nun dañ ko doon wax, te loolu kenn la muy jalla jalaaluhu. Ba loo ne kun rek loolu yàkkunu, fa tabarakallah. Boo ko bindee 70, def ko safara, def ko ndox bu am solo, barkeel sa sam-sam, njaboot di nandal, mooy di si naan ba mandi. Mouhamadul Amin, ordonnance bu médicament bu rëy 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 la, ndax nanu ko mën a waxee rek, day mel ni yére bu xaw a xall nga dugal ko si 70 sumb. Defe naa xaw ma lan moo dul set, waaye loolu du si bokk. Fa tabarakallah, benn baatu si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dënn bu mu nekk rek mu doon leer, rawatina nga jaar ko si boobu yoon. Loolu yi nu ngi koy may njaboot gépp. Muhammad Rasulullah 35, Ahmad Rasulullah 35, di koy nandal tàmbali sa bani xelel, ndax la ñuy wax rek fa la jubanti tàmbali. Lu muy màgg di màggaale leer, di màgg di màggaale leer, bu ko defee day mujj dem ba cëram, ba yaxam, soo xam deretam lépp leer lay doon. Bu ko defee seytaane du am fenn nat fu mu ko jaar. Bu ko defee kooku day nekk tànneef. Mooy tax njaboot yi nan si jiitu di si gën a te danaa koy yàgg wax ne nooflaayu la traite mooy ku Yàlla may njaboot gu baax, fa tabarakallah, la traite yëpp booba si dàq, ndax macha Allah su baaxee jub nekk tànneef, fa tabarakallah, toujours yaa nga ak xel mu dal. Tey saa yoo ko jiitewu ma lay yónnee xaddiya. Te baraana ñoo xam ne bii njaboot gu safaanu moo yokk seen màggat, moo leen gën a gaaw a màggatal, wala moo feeñal seeni jàngoro, ndax stress buy bëri rek, fa tabarakallah, ñàkk a nelaw danay ñëw, bu ko defee tawat yu bëri mën nay feeñ. Kon loolu nu ngi koy xaddiyal ñëpp. Lii laa fi xurey sin waxoon naa ko juróom-ñaari yoon, di koy nandal xelel, day jubal xelel, day tax xelel jub, fa tabarakallah. Am lax la ma xudd ba tey ki nga xam ne day ut xëy, mu bind ko juróom-ñaari yoon, mu bind ko juróom-ñaari yoon, di si barkeelu, di si raayo buy génn si barke Allah Muhammad, fa tabarakallah, mu yéene lépp loo xam ne lu tënku woon la, Yàlla tinkil ko ko. Waxoon naa la fi jubaale, ndax boo seetee juróom-ñetti xaraf yi, boo ko xaajoon nii si digg bi, mu mel ni ki ñeent ngi nii, ñeent ngi nii. Loolu nag bëgg nu lépp leer, ndax dañuy bañ saay-saay di si profito, waaye yoon bu rëy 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 la. Comme foo nu tuddee Yàlla, tudd yonent bi, am na secret yoo xam ne boo fa jaaree, fa tabarakallah, képp koo ko defal du ngeen tàggoo mukk si kaw suuf, si barke Allah Muhammad. Boo seetee li mu 92, fu mu ne boo ko dar bu woon si 7, da lay jox 644. 644 bi ñuy ñi xam dana de xam ne moom la ñuy wax Jalal, muy ismu Jalal Ahmad saq ku na xalaxun yasun, fa tabarakallah, muy tur bu diisit, fa tabarakallah, di tolloog Allahu karimu rasax, di tolloog inna Allahu wasinu halim, fa tabarakallah. Nga mën si génne yeneen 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 i, fa tabarakallah, yeneen yoon, te lépp day dellu si Allahu Muhammad Muhammadul Amin.
El Hadji Modou Cissé, fi may bëgg a daanele rek, xam naa ne waxtu bi dab nanu. Gis nañ ñi nga xam ni tamit, wax fa dëgg Yàlla, ñu ngi tukki wa ilaay tamit seen njaboot ñu ngi tukki, bëgg a demit, bu ñu demee bëgg a dem dellu si ak jàmm. Am na mag ñi ay jamono yéen ñu doon toogaale bu ñuy génn, bu ñu balaa ñoo génn, am na ñaan xëy na tamit ci Allahu Muhammadu bi, amaana itam am na ci ay secret bunt yoo xam ni dem ak jàmm, dellu si ak jàmm. Loolu tamit am ñu koy yittewoo loolu.
Wallahi Mahamadul Amin, am la xalama hud Allahu Muhammad bi, sekkir yu rëy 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 ngi si, fa tabarakallah, si na ma ko waxee rek, luy dindi tënku-tënku, luy dindi nit ku nekk si fitna, nit ku nekk si loxoy yoon, fa tabarakallah, nit ku umu, yooyu yëpp, fa tabarakallah, daf say dox secret yu yaatu, ndax am na yoon yoo xam ne am na ay talaasim yoo koy booleeg ak yeneen i turu Yàlla yoo koy booleel, fa tabarakallah, yoon yoo xam ne saa yoo si defee tawasul, Yàlla dana la won bunt na nga comme noonu nag. Dinaa koy ñaanal ñu bëri bëri ñuy tukki ne Yàlla boo yóbbaale cat, te Yàlla bu la gàllankoor gàttandu. Day am solo booy dem, macha Allah, nga dem dem bu am solo, dem bu leer. Su ko defee boo dalee ak jàmm rek, Yàlla mën na def lépp luy buntu xéewal ubbeeku si yow.
Waaye da nga gis ñaare koo xam ne bi la koy tëj ma ngay bàyyi ko si waajin wa wala si ba muy bàyyi ko këram. Bu ko defee fa tabarakallah fekk ak defaru yu am solo wala ay sadaxaat yu am solo amu sa rek, mën nay am mu am fatfu, day aw day xaw di doy waar. Waaye yooyu tegtal yu ëpp di xeb la, ndax mag ñi dinaa koy wax ne soo gisee fa tabarakallah fan yi daan gën a gudd bu njëkk lool, wér gi daan yokk bu njëkk lool, ànd bu sincère bi daan yokk gën a bëri bu njëkk. Yooyu yëpp tegtali mag ñi la woon. Fu nu toll rek am na tegtal yoo xam ne bi dañ ko daan def. Tey lépp tamit fa tabarakallah dañ ko doon teg si lu Yàlla gërëm. Dañ ne aada bu bi jaaw dafay jar di wormaal, te macha Allah ñun mënunoo gën sunuy maam yeeg sunu baay yi, ndax te lan doon def lépp fa tabarakallah lu tegee woon la si ngërëmu Yàlla. Tey nuru nuru luy jamono it, lu jamono soppiku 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 na, ndax macha Allah mën nga toog léegi di jokkoog nit fu nekk si àddina, léegi ngeen dem ban di gisante sax ba yeneen ak yeneen yoo xam ne bii ku yeewoon mag ñoo xam ne jamonoy 60 la wax leen ko, loolu danay nekk kéemaan si ñoom. Waaye fa tabarakallah soppiku googu yëpp yi nan si boole waale la nga xam ne moom la nu sunuy maam bàyyee si ay tegtal, tegtalu nooy tukkeeg tegtalu bés yooyu tukki, tegtalu booy tukki nooy tàggatoo, yooyu yëpp fa tabarakallah day xaw di am solo. Te ñu bëree bëree bëri dañuy xaw di doyadal yenn yi, te muy yu am solo, Mahamadul Amin.
Alhamdulilah, jërëjëf El Hadji Modou Cissé, yaakaar naa buntu boobu itam amati na solo. Du ñu tëj itam du ma waxtaan ak yow ci wàllu sadaxa, muy wàllu sarax moom mu nekk loo xam ni amaana ñu bëriñ koy néewal, waaye mu nekk loo xam ni lu bëree bëri njariñ la ci ñu ko xamul.
Wallaay fa tabarakallah, macha Allah, Yàlla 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 na ma koy waxee rek te mooy lépp. Waaye Yàlla daf ñuy dimbali ñu bëree bëree bëri nu ngi jokkoo ak ñoom te seeni tënku tënku lépp it ma ngay saafaroo si sarax yoo xam ne bi moom la ñuy génne. Na ma koy waxee rek, machine boo gis am nay code, te it taxawaayu doomu aadama bu nekk du ñàkk am na yoon yoo xam ne bi moom nga koy jaaree ngir ay mbiram defaru. Loolu nag fa tabarakalaa nu ngi si jëflanteeg àddina bi yëpp si seetal leen lan mooy seeni bunti sarax yoo xam ne bi suñu ko defee luy tënku tënku sa ñoom Yàlla dana leen ko fanqal. Waaye lépp loo xam ne dañ ko doon sàkku te loolu dëgër te loola jafeñ, fa tabarakalaa loolu danay jàppandi lépp it si kàttanu Yàlla, ndax nañ koy waxee nekk lépp Yàlla la.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadji Modou Cissé. Mbokk yi, mu mel ni rek waxtu bi ñu jagleeloo rek daal dinay jot ci seen jotaay Wadduha fii nga xam ne lañ ko doon amale rek en face lycée Mame Limamou Laye, fekk si jëmm ju baax ji lay El Hadji Modou Cissé. Mu mel ni tamit ñu ngi lay sant itam di la gërëm ci dalal bi nga xam ne saa suñ la soxlaa itam nga yombul na ko. Lan ngay tàggatu téléspectateur internet?
Xanaa lépp lu si jub rek nu sante ko Yàlla, si safaanu nu jéggalu leen ko. Wax na yéene bi mu ñun sunu yéene fa danoo dippee sunu bopp Wadduha. Fa tabarakallah loola nag day waral lépp loo xam ne luy jariñ doomu aadama la. Loolaay sunu yéene. Jotaay bu nu toog donte woo benn kayfiyaat la nu séddoo ko ñëpp. Te fa tabarakallah fu nekk la nu nit di wooyee si dugg naa si site bi si Infos Rewmi laa la gis, dugg see site gis naa fa naa fi la sàngam, maa ngi koy def, maa ngi am lu ma si yëg. Loolaay sunu mission. Ñaan yooyu nu ñuy ñaanal it fa tabarakallah moo nuy gën di dimbale ba lépp loo xam ne lu nu sumb la Yàlla di nu si defal ak jàppandal. Di wax ne loolu yéene Wadduha nuy ñaan fa tabarakallah it Yàlla bañ ñoo teggil si boobu yoon, te mooy saa yu nu toogee rek nu séddu nit ñi loo xam ne ñëppay yokk, ñëppay mucc, Yàlla it yombalal ñëpp tëdd ak tibb ak sangu. Di lay sant, di lay gërëm, di sant it équipe bu Infos Rewmi mi nga àndal yëpp, di ñaan Yàlla yokk si kër gi naataange. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu di ko santaat bu baax El Hadji Modou Cissé. Mbokk yi, tabarkalla, di borom xam-xam, yaakaar naa ni itam adduna bi itam seedal ko li ni mel, xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan asrar, ñu ngi koy sant bu baax, waaye itam di dimbalanteeg jaamu Yàlla ci wàllum paj, ñu di ko sant bu baax. Mbokk yi, ñu ngi santaat mboolem équipe technique bu inforewmi.com, ñu leen santaat bu baax a baax, waaye tamit jëm yi itam du ñu jug itam te ñaanaluñ ko, ndax saa suñ ko yitteewoo rek mu yombul ñu bunt bi di El Hadji Modou Cissé. Di ñaan Allahu buur subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex ak taysiir, defal ko najaaxa, defal ko saxaat daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di dimbalanteeg jaamu Yàlla yi, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, ñu ngi santaat équipe technique bu baax a baax bu inforewmi.com, di nuy waat ci wàllu réalisation bi caméra bi Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, ci wàllu présentation bi Mouhamadou Lamine Muntaka, waaye tamit di nuy waale itam Sëriñ Tine ci wàllu équipe technique bi, ñoo ngi koy santaat bu baax a baax a baax. Mbokk yi, di jox dig daje jëmmi jamono ji nga xamante rek mu mel ni tamit bu leen fàtte tamit numéro baa ngi noonu rek affiché ci écran bi, yéen ñu yittewoo El Hadji Modou Cissé, waaye tamit site bi tamit moo ngi noonu.
www.wadduha.org. Yàlla muy borom jàmm, mbokk yi, te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Dina assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.